Sëñ bi, ñu ngi lay nuyu bu baax. Ñu ngi fekkee tey nga wootoon benn point de presse fii sa koñ, muy Ablaye Niang ak say nit ñi xam ne yéen dëkk fii ci quartier Koungheul ville 2. Est-ce que mën nañu si ñëwaat pour wax ñi lan moo waraloon ndaje bi tey, boo nuyoo mbokk internet yi?
Waaw, asalaamaaleykum waa Koungheul. Ñu ngi nuyu commune bi ak département bi yëpp, di nuyu sunu militantes yi ak sunu militants yi du parti AJ/PADS, di nuyu aussi sunu secrétaire général du parti Mamadou Diop Decroix. Di baalu àq ñëpp ci Tabaski bi nga xam ne moom lañ jógee ko, te di baal ñëpp àq, di ñaan Yàlla nañu Yàlla boole baal. Di ñaan aussi jàmm, Yàlla na ko def ci Sénégal, Yàlla na ko Yàlla def ci Sénégal, rawatina ci àddina bi lu ko wër. Di ñaan Yàlla aussi nawet bi nga xam ne ni moom la ñu jumb, Yàlla def si nawet bu barke. Tey nag xëy na balaa ñoo guddal rek, dañuy dugg ci lu waraloon rencontre bi tey. Rencontre bi nag waroon nañ kaa def bu yàgg, ndaxte jamono yee passé dañoo jógee ko ci benn jogante bi nga xam ne nii donc mu nekkoon élection locale yi. Yàlla def suñu liste mujjutoon jàll. Bu ñu waxtaanee ak sunu militantes yi ak sunu militant du parti AJ/PADS ak ñu ñu jege ñëpp ak suñuy ami, donc lépp lu ñu jox mooy nen boole suñu doole jàppale ëllëgu Sénégal. Loolu moo waroon coalition bi. Donc coalition boobu nag, bu mu weesoo, xëy na nit ki bu la jàppalee bu paasee war nga ko mën a gërëm, parce que gis neen ñu bëri ñoo xam ne nii donc def nañ ci seen doole, seen xaalis ak seen matériel ak lépp. Donc waaye dafa fekk rek bu élection locale yi jàllee, donc xëy na liggéey bi ak xat-xatu jamono moo taxoon mënu koon def. Léegi nag loolu moo tax nag Yàlla bu ñu mayee temps bu ndaw bi, donc ñu ne kon nen def point de presse bi vraiment, donc gërëm ñëpp ñoo xam ne ni donc jàppoon nañ ci coalition AJ/PADS ak liste ëllëgu Sénégal de monsieur le maire Alioune Badara Ly. Donc de passage aussi ñu koy ñaanal yéen bi nga xam ne nii donc moom la ko Yàlla yen, donc Yàlla na oyof ci kawam. Parce que tamit lu taxoon ñu jàppale ko mooy donc Koungheul gu nu bokk, te ñu jàppale Koungheul ku ci nekk war na cee mën a bay sa weewu tànk. Donc loolu moo taxoon ñu jàppale ko. Mais aussi point de presse bi aussi gën a wax aussi sunu waa parti ak képp koo xam ne nii donc gëj naa gis Laye Niang, ñu gën koo xam ci Laye Mbaare, nga xam ne donc fu ñu nekkoon ci wàllu politique bi muy parti AJ/PADS, donc tey la wàllu gën a ay. Donc ñu nga waat ci géewu politique bi, te incha Allah bi massification yi ñu ko doon defee dinañ ko def ci commune bi ak ci département bi, ba nga xam ne ni donc bépp jogante bu ñëw rek, donc yaakaar bu sunu militants yi amoon si ñun rek, incha Allah bi donc dinañu fa gis. Loolu daal laa amoon lu may nuyoo, di nuyu aussi donc suma camarades yi nga xam ne ñoom ñoo toog nii. Donc le journaliste aussi Matar Sarr, xibaaru Bambouck, ñun aussi donc di la nuyu et aussi di rafetlu bu baax sa teewaay. Donc di ñaan Yàlla aussi donc seen site bi Yàlla na ko Yàlla yóbbu ba ëllëg donc mu dem ba nekk télé. Donc loolu la ñuy ñaan te Yàlla na ko Yàlla def. Merci beaucoup grand.
Wax nga léegi li jëm ci wàllu élection yi xam ne si lañ génn, nga gis la ci ngeen génn gagné. Moment bi ki nga àndoon di Alioune Badara Ly joxeet ndigal ne dafa prêt pour jàppale liste Benno Bokk Yaakaar. Ndax élection yi ñu jëm, bi nga defee sa bilan ba pare rafetlu seen gañaay bi, da ngay demaat ànd ak moom wala dafa am neneen noonu la taxawee ci élection yi jëm nii?
Waaw, donc xam naa ne Matar li nga wax ni dëgg la. Donc war naa ci mën a wax sama xalaat, mais ku nekk xam ne parti aussi boo ci nekkee lu ñaan discipline du parti dafa am. Xëy na élection locale yi nag donc c'était une situation obligée, mujj ñoo dem. Defe naa ne kon boo demut war ngaa mën a jàppale, teg sa loxo feneen foo xam ne yaakaar nga ne kooku noonu donc war naa mën a jëmale suñu dëkk bi ci kanam. Mais nag élection législative yi ñu jëm xëy na duñ ci sori, parce que dañuy toog déglu rek suñu parti AJ/PADS, suñu secrétaire général di Mamadou Diop Decroix, et bu ñu si yeggee rek lépp loo xam ne ni donc parti bi jàpp na ko rek ci kun war a mën a jàppale ci opposition bi rek, incha Allah bi ñun noo leen bëgg a taxawee.
Mais seen diggante ak Alioune Badara Ly?
Waaw, suma diggante man ak Alioune Badara Ly, xëy na ñun bu yeboo dama naan dinaa ñëw ci ginnaaw sax, parce que ñun fu ñu jaar ci politique defe naa ne guddi ñu toll nii dara waruñoo mën a jaaxal, parce que donc ko xam Ablaye démb mu ngi woon ci président du conseil départemental Assane Diop, et aussi moom aussi ma koy nuyu parce que daf na ci man lu bëri, jàngal na ma yar, donc jàngal na ma lu bëri ci politique. Bu na fa jógee koo tamit xëy na ñun buñ ci bu ma si doon dugg, jàng moo taxoon ma jege ko. Instant yi bu ma demee ba xam ne donc jàng neen tamit dafa donc bu nu beree suñu daara bopp daf maa ñaanal. Loolu moo tax tey ma am fitu jël parti AJ/PADS nekk seen coordonnateur départemental, te amul lu ma ci ragal, amul lu ma ci tiit. Waaye tamit éducation boo xam ne nii aussi donc dafa nekk ci sunu dafa nekk si ñun, même bu ci sunu quartier bi nga nekk muy Koungheul ville, donc ñu nekk ak suñuy waajur yoo xam ne nii aussi ak suñu grand frère yoo xam ne mosu ñoo bàyyi ci ginnaaw. Loolu moo taxoon ñun bu ñu jógee gis neen sax ñoo xam ne nii donc bokk na sax ci parti bi, mais dañoo wax ne en tant que yow nga nekk suñu rakk dinañ ñëw jàpp ci def ci lu mën. Ñoom nag lu ñu waroon def def nañ ko, ñun lu waroon def def nañ ko, te passage victoire bi ñoom am nañ ci wàll. Mais nag bu loolu weesoo tamit xëy na mag monsieur le maire donc ñu ngi déggante, waaye nag en tout cas daal di ko ñaanal daal, di ko ñaanal daal yan bi Yàlla na oyof ci kawam.
Mais ñun, comme ni may wax rek, ñun lu ñu taxoon a dugg ci coalition bi mooy Koungheul gën a bokk, parce que bu doon suñu intérêt individuel la, konoon instant yi du ma ànd ak sa Alioune Badara Ly, konoon xool naa suma intérêt bu yàgg, konoon sax du ma déposé, mais damay boole carte yëpp dem ànd ak kenn ne ko boo gagné li nga may def. Mais man politique du suñu intérêt moo ñu tax a jóg, mais intérêt Koungheul moo ñu tax a jóg. Waaw, loolu daal moo tax daal xam naa ne daal ñun instant
Intérêt Koungheul boobu noonu, intérêt quartier bi tim am na ci solo, parce que ku la xam xam leen ne yéenay seul quartier ci Koungheul bu xam ne chaque mois ngeen def set setal bu xam ne askan bi dañ ci teg seen bët. Tu ndimbalu kenn nekku ci, ndimbalu quartier bi rek lay nekk ak jeunesse bi nekk ci quartier bi. Ci loolu temps yi gis nañ ne ay xëy ndaw yi génn na, gis nañ fi ay recrutement ci FERA et tout ça. Est-ce que am ngeen ci quota yooyu? Parce que tim bokk ngeen ñu fal maire, waxuma na ngeen cëru, mais am na loo xam ne war ngeen ci mën am pour mën a teral seen waajur, pour teral seen waa koñ.
Yàlla dëgg la. Waaw, donc Matar, man ku def rek damay wax, mais donc ku defut mënuma wax li nga xam ne defoo ko. En tout cas li nga xam ne nii daal moom jàpp naa ko depuis ñu gagné ba léegi daal moom xëy na suma laami déggul ko fenn, parce que li may wax rek, donc ñun après politique, donc ku ci nekk da ngay soso daal. Tey koñ bi suba boo ñëwoon doo fekk xale bu góor ci koñ bi, déedéet, parce que ñëpp dañuy takk seen dëkk tam liggéey, xale jigéen toog ci koñ bi. Ñun c'est-à-dire que ñun noonu leen mel. Léegi nag ñëpp nangul leen ma ne donc ànd bi ma ànd ak Badou, xëy na lu ñu ci waroon a def, même bu nekkul à 100 %, mais li nga xam ne ñun yaakaaroon nañ ko suñu doole def nañ ko. Ah d'ailleurs bon, FERA bi génn na, bon peut-être gisuma peut-être bon ñu woo ma laaj ma même bu dee ne deux éléments. Xëy na tamit donc yàkkamti ma ci dara, parce que xaw ma ndax, parce que tamit xaw ma ndax ëllëg dina ko def. Mais man daal dama jàpp ne comme que jox nañ ko ndomba tànk bi, xëy na peut-être 5 at lañ ko war a fal, te aussi ñu nekkoon ci ginnaaw daa bëri. Man nag en tout cas daw ma yàkkamtiwu ma, en tout cas daal ñu ngi toog di xaar, waaw, pour l'instant nii. Mais bu nekkoon am na tamit dinaa ne carrément lii am na, parce que tamit donc ñëpp a may seetaan et faa ma wax li nga xam ne nii donc bu ëllëgee dina ne Ablaye lii yaa ko waxoon. Mais maag Alioune Badara Ly donc ñun ñaar dara ñaawul suñu diggante, donc ñu ngi déggante, waaye man lu nekk rek dama ci def tey, parce que tamit mënu ma kaa jàppale mu gagné ma fokkat ci loxoom ne ko lii nga may defal par la force, déedéet, parce que Koungheul moo taxoon. Moom nag xëy na bu demee ba toog, ah donc ba mu am gis-gis ne Ablaye lii laa ko war a séddee tamit, bu boobaa tamit bu ñëwee tamit dañuy jàpp ne Ablaye moo ko yelloo rek. Waaw, mais pour l'instant nii daal ma ñëwaat ci ne man politique mënuma cee séntu leneen loo xam ne mala mënuma cee am benn xoxotal, mala benn découragement, mala benn toog di wax loo xam ne ni donc am. En tout cas daal donc jàppale naa ko, gagné na, dem na ci parti Benno Bokk Yaakaar, man maa ngi toogaat sama parti AJ/PADS, voilà.
Damoo yow ànd moom damoo daal. Damoo ci biir Benno Bokk Yaakaar?
Non, daw ma ci Benno Bokk Yaakaar, non, jàppale koon pour intérêt Koungheul moo taxoon.
Jàppale ko parce que sa leader tim waxul tim moment bi nii ñu ngi ci biir campagne électorale bi, en pleine campagne. Je crois que jot na tànn am na Koungheul, am na ay candidats yu fi nekk yu mel ni am na ay candidats ci jeunes yi, am na yeneen candidats yoo xam ne par nañ pour jogante nekk député pour département Koungheul. Yéen far ngeen nar a teg seen tànk bu ngeen jot toogul ba léegi déggu leen seen ndigalu parti?
Waaw, donc actuellement nii moom xëy na lu may wax rek, maa ngi toog di déglu donc suñu waa parti. Waaw, parce que élection locale bi donc lu mu waroon def def nañ ko. Instant yi toll nii ñu ngi toog déglu suñu parti AJ/PADS, donte na sax suñu liste peut-être bokk na ci liste yu ñu rejeté. Waaw, mais tamit comme parti bi waxagul dara, te tamit ñu ngi ci campagne bi. Campagne bi boo xoolee dimanche bi passé la commencé. Léegi ñu ngi toog déglu, xëy na ñun suñu parti bi AJ/PADS comme ci opposition bi la nekk, ñoom dinañ signalé ne kii leen war a jàppale ci opposition. Bu boobaa tamit ah damay ñëw toog encore ak suma gars yi rek ne leen ne parti bi kat suñu secrétaire général honorable député Modou Diop Decroix nee na kii la parti bi nar a ànd ak moom pour jàppale ko. Boo boobaa tamit dinañ ci waxtaanee ànd ci. Même bu loolu amee tamit ñoom dinaa leen déglu si ñoom ñu wax seen xalaat.
Diop Decroix nekk ci benn liste?
Non, instant yii waxagul ma dara de, parce que démb la mujj déggante, mais nag waxagul ma kenn ne moom la pare pour jàppale. Mais nee na ma donc les jours à venir donc dina ma wax ne ma parti bi fii la war a teg tànkam.
Balaa ñuy jël kenn si gars yi ñu wax sax encore, ñu laaj la ci quartier bi rek, jafe-jafe yi nga xam ne am na fii ci quartier Koungheul Ville 2, quartier bu bees la. Yéen a ngi ciy liggéey liggéey bu am solo. Est-ce que yéen a ngi am jàppale autorités yi nekk ci département Koungheul?
Waaw, ñun moom defe naa ne ñun liggéey bu ñu def ci quartier bi xëy na boo ko doon wax fii ba suba du jeex, parce que tey boo xoolee ci éducation bi da ngay gis donc ñi ñëpp ay étudiants leen. Bu ñu ñëwee lu ñu njëkk a def mooy premier semestre bi jàll na, quartier bi yan xale ñoo fi nekkoon, donc dinañ xool enquête seet ñi nga xam ne am nañ moyen, ñi nga xam ne ni amul moyen yi ñu jéem a seet nan la ñuy def comme ça ba gën leen a innover, ñu gën a dem ci kanam. Ñi nga xam ne bàyyi nañ jàng aussi donc dinañ ñëw laaj leen la moo tax ngeen bàyyi jàng. Su dee ci wàllu social la ñu dox, te loolu ñoom ñu ngi koy def mais mosuñ ko wax kenn. Ñi nga xam ne ni peut-être fourniture moo tax par exemple jànguñu tamit, ñoom saa suñ ñëwee dinañ ci dox lu ñuy dox, dem ci biti bu dee ay cahier la mën a livre ñu jënd ko. Loolu defe naa ne éducation bi ñu ngi ciy dox lu am solo. Bu dee ci wàllu sport la tamit, ASC bi nga xam ne moo ne ci koñ muy ASC Diso, tey ñi ñoo ko seex, ñu ngi ci def aussi liggéey bu am solo. Boo xoolee tamit ci wàllu assainissement bi yooyu noonu, defe naa ne ñun at yi paase yëpp quartier Koungheul ville ngay dégg ñu naan mu ngi def set setal. Set setal boobu tamit ku ci defoon leneen dinaa ne Matar kii mos nañoo jàppale ci set setal bi, mais set setal bi depuis ñu commencé di ko def ba léegi nii Ah, mosuñoo gis aide boo xam ne nii donc ci feneen la jógee ko. Set setal bi daal, nu ñu koy defee mooy bu ñu dimanche rek, donc grand koñ bi ak ñun ñëpp dinañ ànd dugg ci kër yi, bale bu amee ci kër yi ñu génne, râteau bu amee ci kër yi ñu génne. Donc bu ñuy set setal, suñu yaay ku romb ñëw jëndal ñu ndox, jëndal ñu glace. Grand yi aussi, ñoom ay ouvrier leen, parfois bu ñu liggéeyu dina ñëw jàpp ci liggéey, mais même bu ñu liggéey sax, même bu dee ne 1000 francs, 2000, dinañ ko teg suñu loxo. Loolu leen ko nekkee 4 ans yi passé yëpp, loolu leen ko nekkee di ko def, mais mosu ñoo gis benn apport boo xam ne nii waroon naa jógee ko ci feneen ñëw. Mais man dama jàpp ne ñun bu nekkee ay xale tamit ne ci dëkk bi di defar suñu quartier, loolu pour Koungheul la. Waruñoo dem sax di ket yi mala, waruñoo dem sax di bind di ñaan. Ñoom ñoo waroon a xool gis ne donc la jeunesse Koungheul ville ñu ngi def liggéey bi am solo, kon war na la mën a appuyer. Mais nag malheureusement donc loolu amagut. Mais set setal bi daal, 4 ans yëpp passé, yow defe naa ne xam nga ci dara. Lépp ñun buñ koy def daal, râteau la ñuy, râteau yi am ci kër yeeg bale yi, lépp la ñuy boole génne, donc ne ci liggéey bi. Xanaa peut-être Mamadou Diop Decroix, donc brouette yu moom yum ñu mayoon ak râteau yeeg yooyu noonu ak bon na bale yi à chaque instant, loolu moo ñuy jàppale ak lu ñuy jëlee ci kër yi.
À part ça, jafe-jafe yan jafe-jafe lañ mën a natt fii ci koñ bi? Parce que tey ngeen chance bu jàkkaarloog askan bi, Sénégal yëpp xam, ou bien autorité yi nekk ci Koungheul xam li Koungheul bi di dund. Lan nga ñu mën a wax ci ay jafe-jafe yoo xam ne mën nañu ko xam fii ci koñ bi?
Waaw, donc koñ bi moom, comme lu may wax rek, jafe-jafe yi.
Amul, am na sécurité?
Waaw, parce que non, courant bi doyut, parce que boo xoolee ci ginnaaw raay bi suñu booru kër, donc courant bi yeggul fa. Même boo xoolee donc ci ndox mi sax, ndox mi boo xoolee bu baax du robinet yi, ñun suñu ginnaaw ci kaw noonu tuyau yeggul fa. Te defe naa ne kon heure bii nii ñun waroon nañoo passé ci mois boobu, parce que donc ci monde 21e siècle la nekk. Mais bu ñu demee bay dugg fii ne quartier Koungheul ville ci ginnaaw di lëndëm, courant bi doyut, nga dem ci ginnaaw si ñu ne la tuyau bi fii la yem, ba léegi nii jàllut. Kooku donc ñaar yooyu boo ko signalé rek, donc mënatoo signaler leneen. Ñetteel bi aussi, donc da ngay gis koñ bi bëri na ay groupement des femmes. Donc mais man daal mënuma comprendre ba léegi la moo tax groupement des femmes yi, donc koo ci laaj du am récépissé. Mala peut-être financement bu ñëwee ñoom duñ ci gis seen bopp. Mala par exemple ay séminaire de formation bu amee, dañuy gis par exemple yeneen jigéen ñi dañ ci nekk di jëriñoo. Mais ñun suñu koñ ba léegi ne yooyu bu amee, après man laay ñëw laaj ne pourtant séminaire amoon na, mais man gisuma la ci. Ñu ne ah non, ñun de bokkuñu. Te pourtant ñoom dañuy dem bind, dañuy dem joxe seen tur, ñoom lu ñu yëg lu nekk dañuy joxe seen tur, mais ba léegi ne lu am lu am duñ ci gis seen bopp. Loolu nag man dama jàpp ne ku ci nekk boo xooloon sa intérêt rek, defe naa ne koñ bi du avancé. Loolu moo tax ñun politique bi ñu nekk, xëy na peut-être xamul li ñëw ci kanam de, mais tant que ñun ñu ngi fi ak yoon bi ñu nekk, duñ ci mës a xool loo xam ne nii suñu intérêt bopp la. Intérêt koñ bi moo ñu tax a jóg, parce que gis na ne saa suñu jógee koñ bi dina jóg ànd ak ñun. Te ñun lépp loo xam ne su intérêt koñ bi la rek, donc pare na pour def ko ci. Même régime bi fi nekk bi sax, ñun lu ñu doon gën a neex tey mooy ñun lépp loo xam ne nii ci Koungheul la, ñun dañ cee war a bokk ne lii kat moom leen oote ci Koungheul ci développement la, ñun ñu fekkee ko. Mais malheureusement parfois da ngay yëg dara, da ngay yëg dara, donc da ngay jékki-jékki ñu ne lii da amoon na, mais duñu ko yëg. Loolu tamit donc mu nekk loo xam ne nii donc ñu ngi koy ñaawlu bu baax. Waaw, mais xëy na bon, nànk-nànk rek dinañ dem ba ci kanam, loolu yëpp aussi dina dëñ. Waaw, ñun daal massification boobu daal leen nekk daal ak Anthony.
Salaamaaleykum mbooloo mi, maa leen nuyu yéen ñëpp, ku si nekk si turam ak santam. Donc di nuyu waa quartier bi yëpp, Koungheul ville, que ça soit un wala deux, di nuyu aussi waa Koungheul yëpp. Donc di leen baalu àq, di leen baal àq aussi si tabaski bi nga xamante ni moom lañ jógee. Donc man maa ngi tudd Biram Guissé, donc nekk actionnaire ak militant si koñ bi fii nii. Donc pour apporter, xam nga, un peu du poids si lu Laye Mbara wax, donc je pense que koñ bi Koungheul ville, depuis des années dañ ko kii quoi, dañ ko laissé en rade. C'est comme si day dem ba benn instant day nuru sax que soo fi duggee, tu as l'impression que ne fii bokkul si Koungheul wala dara, alors que soo xoolee si quartier yi nga xamante ni ñoom ñoo njëkk Koungheul, donc si la kii si la bokk. Donc pour man waroon na gën a mën a développer nii, waroon na gën a mën a yaaññi nii, ba tey ku fi dugg di nga xam ne kat ah dugg nga si koñ. Mais tey fii da nga fi dugg yenn quartier, yenn kii ruq-ruqaat yi, xam nga day lëndëm, ndox yi, ay canal yi xar wala affaire yooyu noonu. Donc loolu yëpp ñu ngi si interpellé ki nga xamante ni moom mooy monsieur le maire Alioune Badara Ly. Donc mu gën a gëstu waa koñ bi, parce que waa koñ bi nii yelloo neen ndimbal. Donc man appel boobu noonu laa koy gën a lancé, mu gën a gëstu waa koñ bi. Su ay programme génnee, mu xool ay jeunes, que ça soit fille wala garçon yi nga xamante ni am nañ peut-être compétence yi, mu boole leen si comme ni muy boolee yeneen koñ yi. Man loolu moo gën a nekk sama préoccupation, loolu moo gën a nekk sama combat. Waa koñ bi dañoo war a gis seen bopp, que ça soit si mairie bi, si yeneen programme, que ça soit FERA wala leneen ak leneen. Waa koñ bi dañ see war a gis seen bopp. Donc waruñoo laisser en rade. Donc lépp lu muy def dañ see war a boole ba ñun ñu gis seen bopp parce que.
Nuyu waa Koungheul yëpp, di nuyu ñi fi teew yëpp, di nuyu Ablaye mi nga xamante ne moo ñu fi boole. En fait di wax ne rek dégg nañ lu mu wax sànq ba léegi.
Di ko wax ne rek, di wax ne Ablaye benn jeune la boo xamante ne dafa nekk ci koñam di jàppale waa koñam, di jàppale Koungheul tamit, di jàppale jeunes yëpp ñu ngi ci ginnaawam, di ñaax jeunes yëpp. Su ma ne man su ma ñemee dugg ci politique, Yàlla ak moom la, moom moo tax gis lu muy def lu rafet ak lu baax moo tax. Di wax ne nag koñ bi nag macha Allah lu ñu fi war a defaraat bëri na, lu mu wax dëgg la, jigéen ñi gisuñu seen bopp ci projet yu bëri. Suñu mënee jàppale ci loolu daal la ciy baax, parce que tamit ñun ay jeunes lañ, bëgguñ lu dul suñ dëkk, rawatina suñ koñ biñ nekk fii.
Jërëjëf, comme ñu ngi ci ndaje mi ba léegi rek, Laye Mbaré woote fi nekk coordonnateur départemental bu AJ/PADS, nga nekk kenn ci koñ bi, nekk seen mag, boo nuyoo ba pare la ngi ci wax li xam ne woote na ko fii tey seen koñ bi fii di Koungheul ville.
Waaw, maa ngi nuyu ñëpp, di ziare ñëpp, mboolem ku fi teew rek maa ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax, di rafetlu sa teewaay bu baax, ndax saa bu ñu la soxlaa rek day yomb lool. Kon ñu ngi lay nuyu bu baax, di la ziar bu baax. Ablaye nag day koo xam ne nii dafa am taxawaay ci koñ bi, di représenté lu bëri itam ci koñ bi, ndax lépp lu ñu jafe ñun mag ñi, Ablaye daf ñu koy yombalal. Waaw, ba ci sunu ñi ñëpp ci gannaaw xale yi am nañ taxawaay bi. Waaw, kon ñu ngi koy rafetlu bu baax daal. Ablaye daal taxawaayam am na solo lool ci koñ bi.
Tey génn bi mu génn ci moment bi nga xam ne tey ñu ngi jëm ci ay élection législative, mën nañ ko wax, wane na moom mu ngi fi mu nekkoon ba léegi. Seerul ci benn parti, dina xaar waa koñom, mais dina xaar ndigalam, ndigal kilifam. En tant que kilifa, loo koy wax ci loolu?
Waaw, Ablaye noonu la mos di doxee. Ablaye mosul dugg ci dara loo xam ne toogul ak ñi mu war a waxal ak ñoom. Même bi mu waree dem ànd ak Alioune Badara Ly, avant moo def dara dafa ñëw toog ak ñun. Dañu man nag Alioune Badara Ly mu ngi ñëw pour ànd ma ànd ak moom. Léegi nag mënu ma def dara sans yéen. Ñu waxtaan ci ak moom. La mu jóg ànd ak moom mu ngi jógee ci kàddu waa koñ bi. Ablaye du def dara te àndu ci ak nit ñi, ba luñ ko wax loolu lay def. Waaw.
Kon daal yéen waa koñ bi mag ngeen, mais jox ngeen ko kàddu goo xam ne ñaanal ngeen ko pour mu dem.
Pour mu, waaw, pour mu dem. Pour moom koñ bi.
Loo ko yokk leneen ci kanamu kilifa yi, ci kanamu àdduna yëpp?
Waaw, fi mu teg tànkam bu mu ko teggi fii la. Ablaye daal ñu ngi koy ñaax bu mu yàkkamti dara. Ni muy doxalee nii nii la, bu mu ci teggi dara. Waaw.
Mag nga, yàgg nga fekkee, jeexale ci yow rek, nga ñëw teewee ndaje mi, dëkk ci beneen quartier, ñëw tey teewalu jàppale waa Koungheul ville seeni point de presse bi, mën nañ ko wax, jàppale seen rakk encore di wala seen lépp muy Ablaye Mbaré, nekk un politicien modèle, mën nañ ko wax, nekk un jeune leader. Tey nga déplacé beneen quartier pour ñëw fekk ci li nga ci wax, dégg nga kàddu yëpp. Tey la ngay mën a yokk ci li xam ne ñoom Ablaye yëkkati nañ ko fii?
Waaw, avant tout ñu ngi nuyu ñëpp, di nuyu militante ak militante yi, di wax ne Ablaye Mbara saa su soxlaa damay ñëw quoi, parce que tamit lu mu wane la. Parce que en tant que jeune, boo gisee koo xam ne mu ngi jug pour defar dëkkam, particulièrement koñ bu mu nekk, kon bu ma woowee damaa war a ñëw. Parce que ñun jeune bi, jeunesse yi, loolu lañ yaakaar day gis quoi, koo xam ne taxaw na pour xeex leen loo xam ne mu ngi am ci dëkk bi. Te gis nañ ko ci élection locale yi. Élection locale yi joué na ci rôle bu essentiel, rôle bu essentiel jugé, parce que lu mel ni Koungheul ville ak poids électoral mu am, mu jàppale Alioune Badara Ly mu gagné ko, kon kooku jar naa dooloo njikkal quoi. Te nag bu ñu paree en tant que politicien wala tam mu jàppale monsieur le maire, kon war naa am en retour loo xam ne dinañ ko fayee quoi. Te tamit lu mu wax rek mu ngi déglu, comme am politicien la, mënut a wax lépp, mais ñu ne ci ginnaawam ñoo mën a wax. Kon lépp lu ñu wax daal mooy Alioune Badara Ly na ñëw seetlu loo seet ginnaaw ñu mu àndal ñi loo xam ne jeunesse bi la, ñoo xam ne ñu ngi bu leen wooyee ñu jóg, su naajee ñu ngi ci ginnaawam, bu créé tamit ñu ngi ci ginnaawam, nañ dafa war a njëloo ñoon njukkal. Parce que politique tamit noonu la demee quoi. Des fois intérêt personnel fi nekk, moom lu mu wax nekkul intérêt personnel moo ko tax a jóg, intérêt général moo ko tax a jóg. Te tamit boo li mag ñi di wax, boo naanee ndox mu tàng, ndox mag bi naan ndox mu tàng, sukar si moo tax, sukar see tax. Kon moom bu demee ba gagné, war na séntu ñu nekk ci ginnaawam, même bu dee nekkul moom sax, mais ñu nekk ci ginnaawam ñu gis seen bopp, particulièrement koñ bu mu nekk, parce que mu ngi ko wax ci tànk si biir waxam, parce que koñ bi mu ne bu tawee dañuy am ay jafe-jafe yu métti, courant bi noonu, ndox mi noonu. Kon en tant que monsieur le maire, ñu ngi koy lancé appel mu ñëw seet jàppale koñ bi quoi, ci plan yu bëri, côté électricité, côté ndox mi, genre yooyu noonu war nañ ci taxaw pour gars yi gis seen bopp. Parce que Birame wax na ko, gars yi la leen mettre en rade,